Juróom-ñaari jikko ngi nii yoo xamante ne képp kuy moodu moodu war nga cee roy ku tedd kii di Serigne Touba. Ndax dama jàpp ne en tant que sénégalais, bu fekkee royukaay rek ñàkkuñu ko, mën nañoo wëri lu nekk nag ci àdduna ba mu des royukaay. Jikko bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy muñ. Ku nekk tukkikat faaw nga yor xolu muñ. Boo nekkul muñkat rek mënoo jàpp ma ne di nga mën a nekk ku mën a tukki. Imaginel Serigne Touba la tukki ba di yàgg-yàgg, est-ce que mos ngeen dégg ci histoire ñu ne jëmm ji moo doon andil añ Serigne Touba ba muy tukki, wala kii moo doon andil reer Serigne Touba ba muy tukki, wala kii moo ko doon andil ndekki? Te pourtant moo gënoon a jàmbaare ñëpp, te pourtant moo gënoon a dëgër ñëpp, te pourtant lépp loo xamante ne daf ko waroon a def rek dafay jóg mu waaxu mu def ko. Mais loolu boo nekkul muñkat rek mënoo koo supporter. Une fois que nga tukki di nga gis loo xamante ne neexu la, mais amoo beneen choix, faaw nga muñ. Di nga dégg loo xamante ne neexu la, rawatina ñi nga xamante ne seen ay at dafa jëm kaw. Léeg-léeg nga jàkkaarloo ak sa moroomu doom mu lay yekk kàddu yoo xamante ne leer na la ne waxuma la yow, mais sa doom sax bu taxawoon ca kanamam du ko ko ñemee wax. Mais faaw nga muñ. Léeg-léeg liggéey bi metti lool, ngay liggéey 13 heures de temps par jour, c'est-à-dire 13 waxtu nga koy liggéey ci bés bi wala lu ko ëpp, wala ngay liggéey loo xamante ne duñu la ko fay, wala nga ñëw ci réew mi amoo ay kayit, yàgg fi lool bëgg a ñibbi mënoo ñibbi. Bés bu Yàlla sàkk ngay daw suba ak ngoon ak tubaab yi di dàqante ak ñoom. Bu fekkee ne nekkoo muñkat, mon frère, c'est impossible. Kon bu fekkee tukkikat nga, faaw nga roy Serigne Touba ci jikko jooju, muy faaw nga nekk muñkat. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy bi nga xamante ne dafa dellu si tukki bi, am ñu ñëw ci moom ne ko xanaa day tubaab yi liñ la yóbbu yépp mu tolloog 7 at ñu lay sosal lu nekk ñu waxal la ko, bi ñu vérifier xam nañ ne defoo dara, xanaa day di nga organiser benn groupe boo xamante ne peut-être, c'est-à-dire da ngay guerre ak tubaab yi ngir li nga xamante ne dañ la ko defal. Waaye Serigne Touba dafa fàttaliku li nga xamante ne moom la Sayyidina Yusufa alayhi salaam waxoon frère am yi, muy laa tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum. Mu Serigne Touba ne duma leen yedd sax, c'est-à-dire tubaab yi njuumte li nga xamante ne am nañ ko ci man ak tolof tolof yi nga xamante ne teg nañ ma ko lépp mu aju ci ak njuumte, duma leen yedd tey, waaye dama leen di jéggal. Kon war nañoo roy Serigne Touba ci di jéggale bu baax a baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne dañuy dëkk ak seen ay moroomu sénégalais ci biir kër. Parce que ñaar ñu dëkk ci biir kër dafay mel ni bëñ ak làmmiñ ni ñu bokkandoo dëkk ci gémmiñ, léeg-léeg ñuy laalante, léeg-léeg ñuy gaañante, waaye dañoo war di fàttaliku saa su nekk ne objectif bi ñoo ko bokk. Dañoo war di fàttaliku saa su nekk ne combat bi nga xamante ne moom la ñuy mëne ñoo ko bokk, muy askan bi nga xamante ne dañ leen a bàyyi Sénégal, ñuy fexe ba saa su nekk di leen jariñ, muy askan bi nga xamante ne saa su nekk dañuy yaakaar ci mboolem loo xamante ne lu mën a doon la. Parce que am na ci ñoo xamante ne des fois su may tudd askan wala famille Sénégal dafa mel ni da leen di déranger, mais jàpp naa ne koo xamante ne yaa ngi bitim réew, c'est impossible nga bañ a bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal. Parce que wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee dañuy wax dëgg rek, réew ma neexut. Donte ne fii neexul aussi nag, li waa Sénégal di bañ a dégg, ñu ëpp ci ñoom boo nee bitim réew neexul rek, daanaka mën naa ne day xaw a kii, mais nag c'est la vérité. Kon ñuy fexe bay jéggale, di fexe bay jëlale saa su nekk, bokk na ci jikko boo xamante ne ku ci moodu moodu rek war nga ci roy ku tedd kii di Serigne Touba. Serigne Touba ku ko xam xam ne ku fonkoon kàddoom la. Mu nekk nag jikko boo xamante ne képp kuy moodu moodu rek war nga ci roy ku tedd kii di Serigne Touba.
Ndax bu ñu seetee bépp kàddu boo xamante ne waxante woon na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko gisee gis gaa yi mu àndal muy waa ahlu badrin, ba ko yonent bi laajee lan nga bëgg, da ko ni ci ñi nga àndal laa bëgg a bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow day sama xarit nga te dama la bëgg lool, te bëgguma nga commencé natt bi dem ba ci biir doo ko mën a yeggali, ay jafe-jafe di la ci fekk. Sëriñ Tuuba lii la ko wax, ne ko ruu gi day laa xamul lan la àttan ak lan la àttanut, waaye ruu gi de bu fekkee di nga ma ko mën a garantil lépp luñ ma teg ci ay nattu rek, sama jom ji àttan na ko. Ba tax na juróom-ñaari at yi nga xamante ne Serigne Touba nekk na ko ak tubaab yi, li nattu yi di metti metti, li jafe-jafe yi di metti metti, bés bu Yàlla sàkk ñu koy teg loo xamante ne daanaka làmmiñ sax dafay lott ci di ko tudd, la muy yàgg-yàgg teewut bépp kàddu boo xamante ne waxante woon na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk na ko tam mosu cee bàyyi dara. Kon yéen moodu moodu yi nga xamante ne da ngeen a tukki nekk bitim réew,
am na ci ay kàddu yoo xamante ne dañ ko waxante ak suñu boroom,
muy lu ci mel ni julli juróom yi nga xamante ne suñu boroom moo ko farataal ci suñu kaw, ak yeneen farata yi nga xamante ne dafa dox ci diggante ak suñu diggante ñun ak suñu boroom. Kon lu tukki bi yàgg yàgg yàgg, lu jafe yi metti metti metti, lu réew mi xat xat xat, nañ jàpp ne am na borom boo xamante ne moo ñu bind, te saa su nekk mi ngi ñuy surveiller, saa su nekk mi ngi ñuy gis. C'est-à-dire lépp loo xamante ne dox na ci suñu diggante ñun ak suñu borom, nañuy fexe ba saa su nekk di ko matal. Beneen bi ci topp mooy fulla. Fulla jooju mooy waral ba képp koo xamante ne doomu aadama la rek mu am fu mu la yem, parce que nit warta doon koo xamante ne ku ñëw rek daf lay dugg, warta doon koo xamante ne ku ñëw rek fu mu bëgg a am ci yow accès da koy am ci yow. Tukki nga, yaa ngi ci beneen réew, yaa ngi ci ñeneen nit ñi nga xamante ne donte ne bokk leen lu baree baree bari, mais amal fulla ba sa diine bu ko kenn laal, amal fulla ba say aada ak say cosaan bu leen kenn laal, amal fulla ba ci sa der bu ñuul bi, amul guinéen la, amul gambien la, amul beneen askan la bokk, mais fexeel ba képp koo xamante ne dafa yor der bu ñuul ni yow, bul nangoo taxaw ci benn tubaab mu yàq deram, wala mu naan yéen sénégalais yi yéen a gën nigériens yi, wala yéen sénégalais yi yéen a nangam ak nangam. Non, non, lenn moo am importance muy ñun ay doomu aadama lañ bu fekkee ci àdduna bi, mais nag bu fekkee dans le niveau spirituel, lenn moo am importance mooy diine ji nga xamante ne ñoo ko bokk. Kuy moodu moodu war nga ci roy Serigne Touba, mooy jom ga. Ku xam Serigne Touba xam ne ku am jom la. Jom nag li muy tekki mooy jafe-jafe yi nga xamante ne da nga koy dund. Yow mi nga xamante ne da nga tukki, ku ne tukki ne jafe-jafe, ku ne tukki ne tumranke, ku ne tukki ne wéet. Wéetaay yooyu ak jafe-jafe yooyu ak tumranke yooyu, lenn rek moo la ciy mën a génne, muy jom. Jom jooju moo lay mën a permettre nga di ko muñ. Jom jooju mooy waral 6 heures wala 5 heures du matin mu sedd lool, nga sangoo sa mbàjj tëdd di nelaw. Réveil bi sonné, nga sànni mbàjj mi, jóg sangu, jàpp, julli, joxe farata yi, waaxu dem liggéey. Loolu lu dul jom du la ko may. Mooy baatu njariñ loo fekke. Serigne Touba mosta gëm wax boobu noonu. Ndax boo xoolee, mën naa ne boo xoolee par exemple jumaa yi nga xamante ne da koo am ci àdduna bi, waxuma rek Sénégal, ak kër Serigne Touba yoo xamante ne foo dem ci àdduna bi rek ay këram ñoo fa nekk. Loolu noonu amul lenn loo xamante ne lu mu ca fekk la, parce que bu ñu fàttalikoo en 1927 la fi jóge, te mën naa ne lenn la fi fekke ci li nga xamante ne jot naa koo jàpp ci histoire mooy jumaay Njaareem. Te su ma juumut sax mosu faa julle jullik farata, mais jullik sunna rek la fa doon jullee. Beneen jikko bi ci topp mooy ngor, muy lu ama am solo. Mon frère, sa ngor moo lay permettre ba doo wor sa boroom benn yoon, parce que képp koo xamante ne dafay wor rek nekkutoon ku gore, mais képp ku ngor nekk ci yow doo mës a wor benn yoon. Mon frère, sa ngor boobu moo lay permettre 5 wala 7 ans nga nekk ko bitim réew, doo mës a wor sa soxna si nga xamante ne danga ko bàyyi Sénégal. Loolu lu dul ngor mënu la ko permettre.
Lii mooy juróom-ñaari jikko yi nga xamante ne moom laa la andil.
Per favore, bu la ci gën a neex, bindal ma ko ci commentaire.